Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam. Fa sunanuhu sunnaam ya arbaun yent lañu. Xaslu yadin mooy raxas loxo xinda ibtidaayin fa ak tàmbali kal wadoo ini ki njàpp faqta dina nga roy. Sunnay cangaay moom ñeent la. Bi ci njëkk mooy booy tàmbalee sangu nga raxasee loxo ñetti yoon ba fa ngay takk montar mbaa bu dee jigéen fa muy takk jara. Loolu nam doone woon sunna ci booy tàmbalee njàpp, noonu la doone sunna itam fii ci booy tàmbalee cangaay. Mad madatun ak galaxndiku kadalika naka noonee istinshaqun saraxndiku masxu simaaxil uduni ak masa bën bën nopp ba xam man jëlee ci ña nga xam ne faaxoo kawe nañu. Jëlee ci ña kawe mooy jëlee ci borom xam-xam yu baax ñu kawe rek ko daan li way wi. Daa wax ni galaxndiku mooy ñaareel bi ci sunna yi cangaay, ñetteel bi mooy saraxndiku, ñeenteel bi mooy masa bën bën nopp ba. Li tax ñëwul nopp ba xanaa ne bën bën nopp ba mooy li nga mën a jàpp ci nopp bi moom moog dënn beeg biir bi ñoo yemoo. Bu dee cangaay da nga ko war a raxas wut naag bu dee njàpp. Bu dee njàpp moom masa noppee lañuy wax, waaye bu dee fii moom bën bën ba ci biir nga luqar ci ko mooy nekk sunna. Li nga mën a jàpp ci nopp bi moom moog sa dënn bii ak sa biir bi ñoo yemoo képp, da nga ko war a raxas bu wér a wér. Nga xam ne kon boo seetloo cangaay moom boo see weesu raxas loxo yi ci booy tàmbali, yee ca des yëpp moom ay pax la yu nekk ci biir. Ak galax ko xam nga paxum gimiñ gaa, sarax li ko paxum bakkan yaa, gis nga fii itam bën bën nopp la wax. Kon boo boolee yent yooyu nag mooy doon sunnay cangaay.